Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Baax na. Ay ca, jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne biir Baol TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte, contentement mbokk yi di jàkkaarloo ak yéen, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaareel àjjana, ñi tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñi nga xamante ni mbokk ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen fa suñu borom génnee. Ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee. Nee na leen tey ñu ngi fii ci Médina Gounass. Ku ne xam na ni Dieye Production moo woote tey fële ci arène nationale, combat bu neex, combat espoir war a dox ci diggante Ñaabu Ndaw ak Bour Sine. Mbokk yi, moo waral ñu ñëw tey Géejawaay, Médina Gounass, jël si ki nga xamante ni mooy départu Ñaabu Ndaw, comme ni leen koy defalee saa su ne. Moo waral tey ñu ñëw fii ci Gounass. Waaye Badou, boo xoolee bunt bi, gaa yaa nga taxaw ci bunt ba di xaar seen mbër génn. Ñaabu Ndaw war a wutali fële ci arène nationale. Ku ne xam ne ni Ñaabu Ndaw ikiri Waalo la ne, moo tax seen naa fi waa ikiri Waalo, seen naa fi waa Médina Gounass, bépp mbër buy mbëru Géejawaay tey jii gis naa ko fi Badou. Looloo lay wan ni bis bi ñor na waa Géejawaay. Waaye Badou, duñ def lu dul xool gaa yi nan la ñuy waajee seen diggante ak Bour Sine. Aca Badou, ñu dem ñu xool gaa yi. Gaa yaa nga nu wala boog sama copain ngi ni yow. Bégee naa la.
Fay, ñu ngi lay fay gaan.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu wér.
Tournel ma xool.
Waaw, ñu ngi tur, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu wér.
Tey lu ngeen waaj?
Waaw, comme nañ ko daan waaje rek jo, comme nañ ko daan defee. Nekkaat ci préparation yi. Yaa ma gën a xam tout à fait.
Adversaire bi ngeen am tey ak yi ngeen daan am benn la?
Waaw, benn la rek. Dañoo nekk ci yoon ama combat Ñaabu Ndaw li ci gën a neex, ay moromam lan koy jox. Kuy amateur, kuy supporter ak ku mu mënta doon, xam nga ne ñaa ay moromam lan koy jox, wutaluñ ko yoon.
Mais tey moromam bi ak yéen mbaa wutewul?
Jo, du ma fi nekk di waat sax ndax Waaw, Bour Sine, waaw, ñoo ko gën a bëgg.
Bour Sine ak xeexam.
Bour Sine.
Sine ak bëreem.
Mais li muy am am na ko, dama ne ñoo ko gën a bëgg.
Surtout Bour Sine ku mëndoo fen bi.
Waaw, d'accord, taalibe borom daaru bi.
Waaw.
Du xaar mukk di xaat bi.
Ndeysaan.
Man maa la waxal lii.
Loolu tey lan lan mën a xaar?
Tey xam nga nu muy demee. Comme nee na kenn du ko def loolu. Mais fa laa ko yemale. Mais loolu lañ koy def ñibbisiwaat Géejawaay.
Lan la wax kenn du ko def?
Nee na kenn du ko duma daan ko. Góor du ko yenu.
Xalaat nga tey ñaa duma ko daan?
Aw ma lu may xalaat, aw ma xel. Da waxoon naa la ko nu dajewaat ci stade bi, nga ne ma tout à fait.
Waaw, daan nga ma wax may gis, mais bii.
Mais dañ koy waxaat. Ma wër la ba gisaat la, nga tàllalaat ma ko, ma jamaat la comme li ma la jamoon.
Ndeysaan.
Waaw, yaa ma gën a am.
Kontaan naa ci yow.
Ma ñàkk suma ndey. I tell you, I tell you, boy ñaa, tell you very much.
Ma nga noonu Badou, dégg nga loolu. Waaye bagage yaa ngi génn benn par benn. Ña nga noonu, gaa yaa ngi sol seeni gilet di sécuriser porte bi. Gis nga noonu Badou, kaa ñu xool gaa yi. Gaa yi génne bagage yi ndànk-ndànk. Xoolal noonu, gaa yaa ngi noonu ca buntu ba. Xoolal ma borom faaru mbaam ba, ma ngi ca def ay photo Ñaabu Ndaw. Ñu ngay génnee sase ndox ya. Grand yi la nga noonu, ndeysaan, day sonn ci xale yi Gunaas yi. Ma nga noonu, bagage yaa ngi génn benn par benn. Ndeysaan, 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 ñëwal.
Mais jàmbaar.
Siyaar naa la.
Waaw, maa lay bëgg bu baax. Mais Ñaabu Ndaw, ku bañ a daanu bul bëreeg moom.
Ku bañ a daanu?
Bul bëreeg moom.
Wax nga wax de.
Barke yaa Rasulaay, ku bañ a daanu bul bëreeg Ñaabu Ndaw. Man la bàyyi si kem, ku bañ a daanu bul bëreeg Ñaabu Ndaw.
Tax nga wax loolu?
Dalay daan.
Mais foo teg ni dalay
Am na yar, am na teggin. Te xool dafa respecté ay papaam. Gis nga kulu kum dëkkal nag. Ku bañ a daanu, maa la ko wax, barki maam si Ibrahima Fall, ku bañ a daanu bul bëreeg Ñaa bu Ndaw.
Waykat ba da loolu la wax.
Waaw, te ku bañ a ba daanu bul bëreeg Ñaa bu Ndaw bi.
Mais seen diggante ak moom
Du wecc, du xaalisam, du dërëmam, du tasar. Mais dama ne ku bañ a daanu bul bëreeg Ñaa bu Ndaw, barki maam si Ibrahima Fall.
Mais insisté bi ngay insisté ci ku bañ a daanu.
Damaa xam ne ku bëre bañ a daanu, boo bëreeg moom da lay daan.
Ci mystique wala ci doole wala.
Du mystique, ndax yar ak teggin ak xam-xamam ak yaram ak tegginam, ku bañ a daanu bul bëreeg moom.
Mais adversaire bi mu am tey, xam ngeen ko?
An Bour Sine.
Coumba Ndoffène.
Barki maam Cheikh Fall, day guddeel jëlam.
Ah.
Waaw.
Ñaata prix dib la daan def gars yi.
Day guddeel jëlam, maa la wax lii, bu arbitre soufflé léegi moom jëlam daanu ba yàgg. Day guddeel jëlam te Yàlla tax. Te ñaan na ma fekk fi na bàyyi si ko ma waxoon nga ma loolu.
Waaw. Kontaan nañ.
Waaw, kii bi laa wax nii. Yéen, Yàlla na Yàlla fay yéen. Ndax xam nga lan moo tax ma kontaan ci yéen? Yéen ñëw di interroger ñaa. Waaw. Ndax ñaa xale yu ndaw yi ngay gis nii laa gën a gëm, ndax dañoo bëgg seen mor ay moromam lañ. Ñii ngay gis nii ñëpp ay moromam.
Ay moroomu ñaa lan.
Waaw, voilà. Yàlla na Yàlla fay yéen. Yàlla taxaw leen, taxaw mboolem jullit. Waaw, voilà.
Mbër a ngi noonu, ñaaw a ngi noonu, ñaa bu ndaw a ngi noonu Badou. Ndeysaan. Ma nga noonu, génn na dugaat joxe ay mbuusi soow. Ibbiwaat nañu buntu ba, dundoy génn dundu. Ma nga yorob ndaa, ña ngi ca def morso bu xonk, beneen ba ña def ca morso bu zone. Ndeysaan. Ndeysaan, dégg ma xale yi. Badou, xoolal layu yi. Layu yaa nga noonu, paan yi. Ay biiri del di bagage yi sëñ Mor la. Xam naa, xàmmee naa ko, majji majjee ngoog taxaw ak grand sil. Dunda ngay dugal bagage ya, njaq ya. Njaq ya. Ndeysaan. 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 Majji. Majjee ngi noonu Badou. Dafa mel ni tey jii mooy lool de. Majjee ngi noonu. Bëgg naa la.
Waaw, ma ñëw naas nu mu dayee naas.
Tey nu ngeen waajee?
Waaw, kon ni ñu daan waajee rek.
Mais tey dafa mel ni bis bi ñor na leen lool.
Ah, bis bi tamit mooy suñu buntu làmb. Waaw, loolu tax da lay ñor.
Mais xam ngeen adversaire bi?
Déggoo mu ne mooy suñu buntu làmb. Kon ngay xam naa adversaire bi.
Xam ngeen fu mu leen di yóbbu kon?
Ba tey mooy da ngay jël si waat ci li may wax rek. Xam nga buntu làmb moom boo ko déggee, mooy fi la lay yóbbu war day kawe. Waaw, loolu tax bis bi dañ koo fonk. Mi ngi mel ne fi mu ne kuy bëre premier combat.
Mais yaakaar ngeen mu yomb tey ci yéen?
Waaw, bëgg nañ mu yomb nag. Mais li am moom xam nga Yàllaa ko xam. Mais bëgg nañ mu yomb te dañuy ñaan Yàlla tamit mu yomb.
Mais ku xam Bour Sine xam ko ci xeex, ku ko xam xam ko ci bëre, waaj ngeen ci côté yooyu?
Waaw, loolu yëpp liggéey na ko. Moom kay fi mu ne li ñuy wax Yàllaa ci des. Mais li ñu war a travailler ci Bour Sine lu koy daan lépp liggéey nañ te dañuy xaar ba 18 heures rek incha allah.
Mais dama gis Bour Sine waat ni bu ko Ñaa bu Ndaw daanee ci lay gëjee tax ngem.
Waaw, xam nga loolu moom mbiru suñu borom la. Li xam suba Yàlla moo ko xam. Mais bu waatee xëy na moom ñeme na Yàlla ba mu ëpp quoi.
Ñeme na Yàlla ba mu ëpp.
Waaw, ñeme Yàlla moo tax ngay waat ci Yàlla moom mi rabbil samawaati wal ard di dogal ay mbiram nga siy waat, kooku ñeme na ko. Waaw.
Am na solo.
Waaw, loolu laa daal nan ñaan Yàlla may ndam rek incha allah. Ndam lu sedd guy mu jiglu nag. Waaw, tat yaakaar nan ko daal.
Ñu lancé waat message sunu xarit bi nga xamante ni mu ngi ci ay jafe-jafe.
Billaahi, metti nu loolu. Metti nanu loolu loolu loolu. Kon li ma waxoon rek. Yàlla moo am doole, Yàlla moo mën. Yàlla mi am doole sax dañ koy tooñ mu jéggal nu. Waxantoom la ak doomu aadama. Ñun metti nanu ba ci kanamu Yàlla.
Taxawee maar, yàlla na ko sunu borom génne.
Incha allah, yàlla na Yàlla def loolu, waaw, ñu génne ko teew.
Kontaan.
Parce que heure bi daan teew fii.
Ndeysaan, gis nga.
Waaw, manqué nañu trop heure bi daan Di wax.
tey wéet na.
Mais nag jaama pexe Yàlla ak dogalam. Yàlla nañu Yàlla suturaal daal.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Kontaan nan la mu ne maa ngi noonu coach. Coach, siyaar naa la.
Doom day, maa lay ziar.
Coach, tey lu ngeen waaj?
Waaw, comme d'habitude rek ah. Mais xam nga combat bi da cey gën a am solo quoi. Mbaalum la parce que da ciy passé examen. Day wane boppam moom fan la mën a toll ci làmb. Sondage am mu ngi nii. Gars yi nag xamuñu ko quoi. Da dégg nañ Bour Sine, Bour Sine, Bour Sine, Bour Sine, mu ne tey bu ko ñaa daanee dina bàyyi làmb. Man en tant que coach man dama naan waru woon wax loolu noonu. Parce que ñaa ku munul daan amul. C'est pas parce que daa bëreeg ay général Malika, daa bëreeg ay fils de Balla, déedéet. Kii xale la, waaj nekk ci équipe, nekk ci école bu mag nag. Xam baalum la.
Tey mu war a wane boppam. Dinañ gis beneen facette bu bokkul ak bi ñu daan gis. Man maa la wax lu mel nii.
Mais en tant que coach ngeen travaillé ak boy bi. Xam ngeen li nga xamante ni moo war a daan tey Bour Sine.
Moom ci boppam xam na ko.
Bour Sine ci boppam.
Moom ci boppam Bour Sine xam na li koy daan tey. Bu soobee Yàlla yonent bi, bu taxawee, bu soobee Yàlla yonent bi, bu taxawee laa lay xamal ni dëggal boppam, fas yéene bëreeg booy bi. Booy bi daan ko rapidement.
Mais nee na ñaa volume la jëlee Maroc, du doole.
Yow sax xam nga ni ñaa liggéey la, liggéey la nekkee depuis lors bi mu nekkee xale ba léegi. Nee naa la, dama koy wax ci caméra yu bari, nee naa la foo ko fekk tenue entraînement lay sol. Parce que xam na li mu bëgg, xam na fi mu bëgg a dem te xam na li koy may. 15 bolok la ñaa jënd.
Dëgg naa ko.
Ban xale moo mus a dugg Amadou Bari?
Kenn ñemewu ko de.
Dama ne ban xale moo mus a dugg Amadou Bari? Danañ gis leneen tey ci kanam tuuti, man maa la wax lu mel nii.
Mais mën nañu xaar mu gaaw.
Yàkkamti wuñ dara. Làmb boo ko waajee jarul yàkkamti, jarul parax paraxi. Kii xale la, daa am fu mu bëgg a dem, da koy teg ci yoon. Day ñëw bëri si, day ñëw xeex si. Lu mën a xew na Yàlla, Yàlla na Yàlla yëkk suñu loxo. Man loolu laay wax.
Am na solo. Rendez-vous ci kanam.
Ci kanam, jaajëf.
Badou mu ni maa ngi noonu de.